Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen askanu Sénégal, maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal bu wér a wér a wér a wér nag. Di ñaan sama vidéo bi fekk leen si jàmm, ngeen partageel ma ko, wan leen ne leen tey dama bég ci bisub tey bii, dama kontaan, moo tax ma génn fesalaat sama kanam. Tey bi ma yëgee ne Ousmane Sonko dafa seeti Azoura ak Kairé, man def naa ci vidéo, yaakaar naa dugal ko, ndax ñi ko njëkk a yëg ci laa bokk, ndax ku ko fekke moo ma wax ma ko, ma def ci vidéo rafetlu ko. Fa may jooyee noppeeku ma te ma téléphone sonné, muy président Ousmane Sonko. Ma di leen ko yëgal, yéen kulunaa yi ak doomi kulunaa yi, ne leen Ousmane Sonko waxul de, waaye mi ngi nemmeeku njabootam. Kon ñun lu ñu naqari woon rek neex nañu tey, ndax man de tegoon naa ne Ousmane Sonko tolluma ci réew mi wala awma daraja wala benn maqaama boo xamante ne Ousmane Sonko dina yëg ne dañ ko yónnee ay vidéo ne ko Adama Diop da doon dem di seeti ji Azoura, am doog dal ko ca yoon ba, mu mën a yëkkati téléphone am woo ma. Man képp ku ma woowu rek yëgatuma ko. Pourtant amoon nañu jekkoon ci woo ma avant Ousmane Sonko di ma woo, ndax bu doon benn fan it xëyal naa leen ko ci Pastef, waaye loolu lépp xooluma ko. May jàllale benn message ne ñi xamul xamuñu. Man Adama Diop dégg naa lépp. Yéen ñi foog ne damay comédie, ci biir comédie googu ngeen foog, ci laa am xol bu laab, ci laa am xol bu set, xol bu weex tàll bu mel ne perkal ba suñu borom fay na ma tey li nga xamante ni yéene woon naa ko Azoura. Ndax ba may jug di dem, xol bu set laa doon demee ak bëgg Azoura am ndam. Suñu borom indi ay gàllankoor, ma ne duma wàññeeku. Booba tàngoor weeg métit bi jàpp na ma ba gisatuma woon dara, waaye naa dem. Ñu bari sama yenn sax ay nit yu ma xam di ma moke, di ma ree. Tey Seydina Ousmane Sonko moom laa leen di biral, di leen ko firndeel ne ma woo na ma, massawu ma, nee na gis na liggéey bi ak li may daj ci biir Touba lépp, wax nañ ko lépp. Waaye nag man ba léegi damay jaajëfal Ndeye Khady Ndiaye, ndax ba léegi duma ko génne ci appel boobu. Man moom nag nee na du moom, ndax yéeg na ci sama kaw live ni du man, waaye ba léegi génnewuma ci ne Ndeye Khady Ndiaye moo tax loolu am. Sama njortu nag laa waxee, ndax bëgg gum ma bëgg. Kon yéen ñi ma partagé vidéo yi, sant naa leen de, gërëm naa leen. Ma leen di wax ne Ousmane Sonko du yéen, ay militant Ousmane Sonko du yéen. Amadou Ba mi ngi fi, Farba Ngom mi ngi ñu tëj kaso, Lat Diop mi ngi ñu tëj kaso, keneen ak keneen ñi ngi ñu tëj kaso ci Rëbës gee tey Azoura fanaan ak Kairé fanaan. Seen leader daa ñëw seet si leen. Yéen seen leader seet si wu leen. Azoura mi ngeen di doon jiiñ dof ak di ko reetaan, Azoura boobu tey la leaderam dawal juróomi oto ànd ak délégation ñu wisit Azoura ak Kairé. Yéen ana seeni leader, ana seeni militant? Yéen du ngeen ñun, du ñu yéen. La ma waxoon nag ba tey dawuma ci virgule, muy Azoura la support ak Kairé. Maa ngi ci ginnaaw Azoura ba heure bii suba suñu borom defal ñu ndam, ñu àtte ko, suñu borom génne ko ci jàmm. Man yëgatuma dara lu may metti, parce que Rasulillahi mi ma yaakaar ba léegi sama yàpp yaram bi day lox, ndax gaw ma ne ba léegi dama naan voix bii nii moom la, waaye damay toog ne man non, man maay kan ba Ousmane Sonko war a yëkki téléphone am woo ma naan ma Adama Diop ci loo ne. Tey laa santaat Yàlla, julli ci yonent bi, sant sama ñaari waajur yi bu baax. Démb ba léegi ay nit a ngi may ree. Man dara safuma, man gàcce dama ko ruy naan. Jooy yi ma jooy nag, jooyuma ko ngir xas Ousmane Sonko, jooyuma ko ngir saboter Ousmane Sonko. Azoura moo ma tax doon jooy, ndax Azoura damaa xam li mu dajoon ci kaso bi ak li mu fi dundoon. Ma xalaat ne Azoura boobu bu naree tëddaat 2 weer wala tëddaat 3 weer ak ni mu amee lu ko naqari ci biir xolam, loolu moo ma tax di jooy. Ma xalaat ne kon dinaa gisaat beneen Azoura bu bokkul ak Azoura bi ma doon gis, muy sangu di sol yére yu set, ñu jàpp ne daa wér. Wér di wér di xel de, maanaam wér xol bee naqari, yaram wee naqari. Koo xam ne dem nga ne ba sa xol commencé am feebar, sa res am feebar, yow boo tëkkut seen doo mën a dem, munoo daw diggante bii, kooku ku la bëgg a tegaat ci kaso, kooku dalay rey nga dee. Waaye nag sant nañ suñu njiiti réew, war nañu rupture am na.
Ndax ci biir rupture boobu ci la jëlee ay militant ñu tooñ, yoon teg leen loxo, ñu mënoon a àddu nag. Ndax nag bu doon ca jamonoy kulinaaya, kulinaay yi fi newoon, seen dañ naan woote ca kaw ne bu mu dugg, waaye defuñu ko. Ousmane Sonko nag seetiwul Asura ak Kayre ci premier ministre gi mu doon, njiitul Pastef la leen seetee gi mu doon. Kon Seydina Ousmane, yaraat nga ñu tey. Man de damaa rus, man de damaa am gàcce personne, man Adama Diop. Waaye dinaa la wan ne la sama bisub tey bii dina fay téeméeri bis yi ci kanam, ndax kenn mësumaa gis nag ci lu ñàkk fayda, te nekkuma tam ci lu ñàkk fayda, ndax sama moroomu patriote, sama xarit la ñu jàpp, ma jàpp ne damaa war a dem défendre ko. Kon jooyi jooyi fierté la. Kon yéen ñi nga xam ne dangeen maa yàgg a wër, yéen waa APR, ndax dama leen a yàgg sonal, dama yàgg dugg ci seen biir nokk nekk war weru guy ci yéen, maanaam saxu guy maa ko raw ci yéen. Saa bu ngeen xëyee ma leen di màtt ci suuf, te mënulu leen ma dara, mënu leen maa tëjlu, mënu leen maa teg lu ma suñu borom teg, ndax gamuma leen. Yéen bu fekkoon ne àq day dal nit, wala yéen mën a am nit am na doole, wala mu am benn àq, kon xanaa kon du jug ci réew mi. Yéen troisième mandat ngeen doon wër, amu leen ko di. Ousmane Sonko tax amu leen troisième mandat. Bu fekkoon ne da ngeen yor beneen maqama, wala ngeen yor benn daraja, wala ngeen yor benn kiraama, kon du ngeen jóge ci réew mii 2024. Kon moo tax damay ree bu ma gisee ñu naan waa àqi Macky Sall la ko dal. La ma waxoon ci Asura laay wax. Macky Sall duma ko bëgg, duma ko mës a bëgg. Ak nu Asura mën a mel moo ma gënal Macky Sall. Te na ma ko waxee woon, loolu laa feddali ba tey. Waaye nag yéen patriotes yi, bennoo leen, ngeen bokkaat ndey bokk bàyyi, surtout yéen ñi nekk ci internet bi, xam ne Ousmane Sonko mi ngi leen di bàyyi xel. Amul ku mu mënul jaar ci saw tur wala xamu la. Ku jàpp ne nag xamu la, yaa ngi nax sa bopp. Kon nañu def rafetaat kàddu yi bala mu ñuy gis di ñu gis ci gisub jéppi, bala mu ñuy xool di ñu xool ci xoolub jéppi. Yéen leader yéen, yéen responsable, yéen député yi, ngeen jàppale Ousmane Sonko. Message fort la leen yónnee, xaw ma yëg ngeen ko, xaw ma yëgu leen ko. Kon wan leen ne leen yéen seen militant yi nga xam ne dañoo àndoon ak yéen, di leen guddi, di leen bëccëg, di leen deel, dem leen ngeen toppatoo leen. Waaye xale yii ci internet bi, jàpp leen na ci sama njaboot la ñu bokk. Kon man su ma mënul, yéen fexe leen a jël xale yii, cadre leen, jéem a waxante ak ñoom ba ñu teguwaat ci yoon boo xamante ne dara du déborder. Kon coow li Ousmane Sonko la. Kon patriote yi, maa ngi leen di bàyyi xel ne, bàyyiloo xel ne lépp lu ñu def ak lu mu tuuti tuuti ci kaw Ousmane Sonko lay këpp. Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ne moo nekk njiitum réewum Sénégal sax, fi mu bu defoon benn faux pas, Yàlla tere, du këpp ci kawam de. Duñ tudd Diomaye de, Sonko la ñuy tudd. Sonko ko def, Sonko ko digal. Kon Sonko moo am nattu bi. Sonko ne suñu borom jaboote na ko nit, jaboote na ko dof bu mel ne man, jaboote na ko ku amum xel, ku gàttum xel, ku jàng, ku jàngul, ku maîtriser procès bi ak ku maîtriser wul procès bi. Kon jàpp naa ne ñu ne nañu toog, borom xel yi waxtaan ak ñi nga xam ne seen xel guddul, ñi xam procès bi jàngal ñi nga xamante ne procès bi am na lu leen ci ëmp. Looluy dëgg. Ñu xam te nag sur terre, ndax lépp lu ñu def ci kaw Ousmane Sonko lay këpp. Ñaari fan yii ñépp jàpp nañ ne ñun dañoo pare pour yàq. Déedéet, ñun yàquñu, ñun jotewuñoo ak Ousmane Sonko dara. Ñun dañu ne dañoo am lu ñu métti, ñu jàpp suñu morom te gisuñu benn leader wala benn responsable Pastef ñëw masawuñu. Ñu nit boo amee problème duñ la masawu. Waaye ñun ba tey déggu leen ñu balaamee Ousmane Sonko, déggu leen ko. Ñun Asura la ñu dooleel. Waaye Ousmane Sonko, li fi métti woon lépp seral nga ko. Ñun ku ñëwul ak ku doon waaj a ñëw bul ñëw. Ousmane Sonko doy nañu. Suba bëgg ñoo gis kenn ci yéen. Ñun mën nañoo défendre suñu bopp. Ñun suñu xol sedd na guyu, surtout man. Ousmane Sonko mu yëkkati téléphone am woo ma, ne ma: "Adama Diop." May nattable moom la am du moom. Mu ne ma dañ ma woo wax ma ne dangaa def benn accident fii. Ma ne ko waaw. Mu ne ma maa ngi lay massaw. La ma wax ak moom la ca biir nag duma ko wax. La ma wax dégg naa ko. Dootuma fo lii sama kanam nii, dootuma def dara luy déborder. Damay focus, gën a focus, di santaat Yàlla, di julli ci yonente bi, di wax ne yéen ñi partagé nag, partagé leen. Seen partagé gii daf maa yokk jom. Tey dama wér, dama amoon lu ma doon metti ci suba ba léegi, dama wér. Di ñaan suba ñu sangu ba set, ànd akub yar akub del, dem dooleel leen. Te lu yoon dogal ñu nangu, lu yoon dogal rek ñu nangu. Xam ne Ousmane Sonko fàttewuñu, bàyyiwuñu, seetaanuñu. Kon bu ñu defee juumee, ñu njëkkee ko ci ñun. Ah, nañu xam ne yéen ñii di reetaan, wallahi seen bis a ngi ñëw. Te bu seen bis ñëwee, di ngeen xam ne yéen ak ñun bokk leen. Ñun dañoo mën.